Jërë ngeen jëf, ñu ànd demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Walf Quotidien lañ koy doore, fësal ca xëtamu njëkk président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Journal banque duppee Diomaye peaufine son projet judiciaire, di xamle ni moom jiitu réew bu Sénégal nag woote na dialogue national bu njëkk jëmale ko ci li ñu duppee les assises de la justice, maanaam ñu toog waxtaane justice bu Sénégal ba mu leer naññi, teg ko ci yoonu kenn dootul naatable, bépp jafe-jafe boo xam ne am na ci ñu dindi ko ba mu set wecc. Bu ko defee bépp Sénégalais wala sax ku dëkkul ci dëkk bi bañete am benn lu la naqari jëm ci justice bu Sénégal. Waral nag moom jiitu réew bu Sénégal woote dialogue national bu am solo bu nga xam ni ci lañ ko fas yéene waxtaane ba lépp jaar ci yoon wu leer naññi. Le Quotidien moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale. Journal baa ko duppee Diomaye réinvente la roue, de xam ne lu ni mel amoon na fi ca atum 2018, maanaam toog waxtaane justice bu Sénégal, indi ay réformes yu wér te wóor jëmale ko ci li ñu duppee le Conseil supérieur de la magistrature. Waral nag journal ba di biral di xam ne ni moom président de la République bu Sénégal jaarale ko ci ministre de la Justice fas yéene noo indi benn liste bu nga xam ni mu ñeen invité ngir ñu toog ci benn table waxtaana yoon wu Sénégal, dindi bépp gàkk-gàkk boo xam ne am na ci, ba kenn ku nekk mën a gis ci lu leer naa que ni dëkk bii di Sénégal justice bu tëddee njaaxaanaay moo fi am ci lu kenn dootul naatable. Bés bi Le Jour moom tamit justice bu Sénégal bi ñu fas yéene toog waxtaane la àddu jëmale ginnaaw jafe-jafe yu baree bari yi nga xam ne jot na cee am 12 ans yi passé. Wala journal ba duppee xëta mu njëkk vice de procédure, di xam le ni jamono ji nag li jaaxal ñu baree bari jëm ci mbir mi du lenn dudul liste bi nga xam ne jot nañ koo fësal, maanaam doomu aadama yi nga xam ni ñu doon tabb ngir ñu toog ci table waxtaanu justice bu Sénégal. Journal ba di xam le ni bokk na ci ancien détenu Pastef, bokk na ci jëmm ji di Clédor Sène, wala également waa Benno Bokk Yaakaar, nekk lu nga xam ni moo jur ay jeexi jaaxa yu baree bari ci kanam askanu Sénégal. Waral nag journal bay biral di xam ne ni lii moo waral ministre de la Justice di Ousmane Diagne yëkkati kàddoom di xam le ni liste bi de nekkul bi nga xam ne nag moo officiel, maanaam liste bi ñu gis nekkul lenn dudul lu noonu liggéey di ko càmbar, xool ba xam mën nañ koo jariñoo wala déet. L'info moom tamit te mbiri liste bi la àddu jëmale, fësal ca xëtam mu njëkk ministre de la Justice bu Sénégal di Ousmane Diagne. Journal baa nga duppee xët ma la polémique autour des participants, di xam ne ni jëmm yi ñu gis ci liste bi nag fas yéene toog ci benn table di waxtaane justice bu Sénégal nekk na jëmm yoo xam ne daanaka dafa tee xel bu baax a baax nag ginnaaw seen i jaar-jaar ak seen i def-def jëm ci wàllum politique ak wàllum justice, nekk loo xam ne jamono ji moo jur ay jafe-jafe yu baree bari nag. Ndax askanu Sénégal dina nangu wala déet jëmm yi toog di waxtaane seen justice? Ba tax na ancien procureur bi di Ali Ndaw yëkkati kàddoom ca journal ba, ma nga naan la ko jaaxal ci liste bi du lenn dudul nag waa APR ñu wóole ñu bokk ci bu baax a baax anam bi nga xam ni waa coalition Diomaye 2024 gagné élection bi passé, kenn boolewu leen ci dialogue national bi ñu woote nag ngir waxtaane lu gën a ñoŋal justice bu Sénégal. Les Échos fësal ca xëtam mu njëkk Moustapha Diakhaté maire ba futu ginnaaw liste bi nga xam ne jot nañ koo fësal ngir waxtaane justice bu Sénégal. Wala journal ba duppee xët ma Moustapha Diakhaté parle de cirque populiste, di xam ne moom Moustapha Diakhaté nag la ko naqari bu baax a baax du leen dudul liste bi nga xam ne gis na ko, gis ca turu jëmm yi di Clédor Sène. Mu Moustapha Diakhaté di biral kàddoom di xam ne ni Clédor Sène toog di waxtaane justice bu Sénégal, loolu moom yaafuus ak lu ñàkk dëpp ak yoon mënu ko weesu, ndax moom jëmm ji di Clédor Sène dañ ko condamné woon ci l'affaire Maître Babacar Seye, mujjee ko gracier. Kon tey kenn war ko boole ci mbir mu nga xam ni lu ñoŋal justice lañ cey waxtaan ak lu ko gën a jëmale kanam. La Turbine moom tamit ma nga mel ni ku koy beral ngemb ma Moustapha Diakhaté di ko jàppale bu baax a baax ci ay kàddoom nag. Journal baa nga duppee xëtam mu njëkk des vomisseurs face aux magistrats. Journal ba di xam le ni jëmm yi ñu tànn nag ngir ñu toog waxtaane justice bu Sénégal daanaka bari na ci ñoo xam ne ay délinquants lan, ñoo xam ne bu justice dëppoo woon ak yoon daanaka ati passé boobaak léegi heure bi ci kaso bi la leen di fekk. Ni ki tey ji ñu tànn leen ngir ñu toog nag ci table naan dañu waxtaanee lu gën a ñëngal justice bu Sénégal. Journal ba di xam le ni lii moom daanaka ay jafe-jafe jëm ci wàllum justice mënu koo weesu. Avocat bi di maître Abdoulaye Tine yëkkati kàddoom ca journal ba, ma nga naan ca dëgg-dëgg nag président de la République ak ministre de la Justice amuñu benn yoon boo xam ne war nañ koo am jëmale ci Conseil supérieur de la magistrature. Vox Populi moo ndar képp mbir mu ni mel jëmale ci liste bi ñëwal dialogue national bi ñu wootee jëm ci justice bu Sénégal. Journal ba di xam leen ni ak lu mën a am daal liste ba moom daan nay fës, ñu bëree bari jot cee jot, mu nekk 263 personnes yu nga xam ni maanaam 263 yu nga xam ni ñooy participants ya, maanaam ñii ñoo fas yéene toog waxtaan ngir gën a ñoŋal justice bu Sénégal. Révélation fësal ca xëtam mu njëkk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Journal ba di xamle ni jamono ba ñuy waxtaanee lépp lu gën a ñoŋal justice bu Sénégal, moom Ousmane Sonko ma ngay amal tukkim nemmeeku fële ca Fiara, di foire ba nga xam ni moom lañ jagleel lépp lu jëm ci wàllum mbay ak wàllum càmm gi, ngir nemmeeku ñoom exposant, maanaam ñu fay jaay seeni produit, gën leen a soññ, gën leen a encouragé ngir ñu mën a amal taxawaay bu am solo ñëwal ëllëgu Sénégal. Réew mi Quotidien moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale. Journal baa ngay xamle ni jamono ji kay Ousmane Sonko li ko gën a ñor du leen dudul li ñu duppee l'autosuffisance alimentaire, maanaam askanu Sénégal kenn ku nekk ci.
Ci ñoom mën di lekk ba suur boo ko bëggee, nan na màndi boo ko bëggee. Waral nag mu yëkkati kàddoom ci journal, biral ko bu baax a baax ci kanam askanu Sénégal, di xamle que ni nous allons réussir le pari, maanaam li ñu sumb dinañ ci am réussite bu am solo. Askanu Sénégal bànneex bu am solo dinañ ci dem ci at yi ñu dëgmal, réussite bu kenn dootu nattable, dëkk bi développé ba kenn ku nekk ci askan wi yëg ko bu baax a baax. Ginnaaw tànk yi nga xam ni jot na koo amal ca Fiara bu Ndakaaru, moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Yoor yoor fësal leen ca xëtamu njëkk ñoom ñaar ñi jiite bopp réew bu Sénégal jamono ji, di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal. Journal baa nga duppee xët ma La longue marche de la révolution citoyenne, di xamle ni révolution bi ma nga door atum 1968 ba le 24 mars 2024, anam bi nga xam ni Sonko ak Diomaye gañe nañ bopp réew bu Sénégal. Journal ba gën a yaatal, gën a biral, di xamle ni atum 1963 Léopold Sédar Senghor amuloo répression bu kenn dootu nattable dal ci kaw askanu Sénégal, lu toll ci 40 doomu aadama jot caa ñàkk seen bakkan, 250 blessé jot caa am. Ba lu jógee ci loolu nag, ñu ñëw ci révolution bu 2002, maître Abdoulaye Wade gagné bopp réew bu Sénégal ci kanam Abdou Diouf, yor ba atum 2012 jox kii di président Macky Sall, jox kii di président Macky Sall. Ba tax na journal ba dañoo xamal ni nag moom Macky Sall moo jël njombaxtal la. La sauvagerie de Macky Sall la ko journal ba duppee, maanaam ay ñaawte fam foo ko dàkk weesu na ko. Plus de 209 personnes tuées, maanaam 209 doomu aadama ak juróom-ñeent, plus de 400 blessés, 400 ay blessé am ci nguuru Macky Sall. Nekk rek loo xam ne jamono ji moom la askanu Sénégal noonu siiw, mu daal di leer ba leer naññi. Waral nag journal ba yokk di xam le ni 24 mars 2024 la askanu Sénégal nag taxaw jël décision teggi président Sall, def fi moom mi di Diomaye Faye di cinquième président bu République bu Sénégal. Waral journal ba dikkaat comme nam ko titré, la révolution bi nga xam ne am na ci dëkk bi di Sénégal li ko dalee 1968 ba le 24 mars 2024, Diomaye ak Sonko ndar képp ko fas yéene jiite dëkk bi di Sénégal ci at yi nga xam ni dëgmal nañ ko. L'Enquête fësal ca xëtam mu njëkk cinquième président di Bassirou Diomaye Faye. Journal baa nga naan ñu moom nag li mu opté du lenn dudul moom wàcc ci kanam askanu Sénégal, maanaam politique boo xam ne sur le terrain la koy defee. Fu mu dégg jafe-jafe rek wala fu xelam dem, mu dox tànkam dem fa seeti leen. Waral nag journal bay tiit di xam leen ni est-ce que moom président Diomaye bu ko bëggee continuer nii, bu ñu demee ba jëmee jamono bu askanu Sénégal gisul ay résultat ci moom, du nekk ay jafe-jafe yu mag a mag jëm ci moom cinquième président nag bu bëgg te wàcc ci kanam Sénégalais yi di xool leen métti ak leen naqar yi bëgg koo saafara. L'Observateur di xam ne jamono ji kay li nekk jafe-jafe yu dul jeex ci dëkk bi di Sénégal, ñu war a toog waxtaane ko nag wuti saafara, du leen dudul drogue bu baree bari bi nga xam ni moo lëmbe dëkk bi. Journal ba di biral di xamle ni li ko dalee 2021 ba 2023, lu toll ci 9,834 tonnes jëm ci wàllum yamba jàpp nañ ko ci dëkk bii di Sénégal. Bu ñu xaymaa koppar gu ko waroon a jaay tollu 596 milliards de francs CFA, je dis bien 596 milliards de francs CFA. Journal ba ni loolu sax doyu ca yam. Bu ñu xoolee li ko dalee janvier ba jamono ji, daanaka ci atum 2024 bi, jàpp gu nañ ci dëkk bii di Sénégal lu toll ci 1,4 tonne de yamba yoo xam ne bu ñu xaymaa également njëgg mu nga toll ci 122 milliards de francs CFA, maanaam 122 milliards. Nekk nag loo xam ne daanaka drogue bi moom di cocaïne bi ak yu ni mel, na mu tuutee na la chéré, dana mën a génn ab xaalis. War a nag ñoom way trafiquant yi di ci xar seen tànk tuba yi bëgg ko tasaare ci dëkk bii di Sénégal. Wante nag douane bu Sénégal di ci amal taxawaay bu am solo saa su ne, di ko jàpp, di ko intercepté, di teg ay daan wér te wóor ñoom ñi di ko amal. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm, beneen yoon incha Allah.